Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatullahi wa salaamuhu ala akmalil wara xalqan wa xuluqan zahara wal mistu qatu lam yura walam yura fi chiyami sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, ñu ngi leen nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ko jagleel ki nga xam ni mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di ko ñaanal muy yàgg fi te ànd ak wér. Di ko ñaanal Sëriñ Abbas Mbàkke Ibnu Maam Cerno Ibrahima borom Daaru Muxti, mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëm Fall mi nga xam ni mooy xalif Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ko jagleel Alaaji Maam Cerno Ibnu Cheikh Awa Balla Mbàkke, mu yàgg fii te ànd ak wér. Di amal mbégte ak kontaante ci toogaat fii di fàttaliwaat sama bopp, di leen fàttali fàttali goo xam ni di ñaan Yàlla suñu borom mu jëriñu fii ñu nekk, waaye te mu jëriñu fee ñu nekk alax, mu jëriñu fee nga xam ne fa lañ jëm muy alaxira. Waaye mu doon loo xam ni suñu borom dañu koy nangul te lépp rek taabudan lillah. Waaye nag ñu xam ni jaam Yàlla yi nga xam ne sunu borom da ko sàkku ci jaam bi, te muy jaam Yàlla goo xam ne gu sell lay war a doon, jaam Yàlla goo xam ni dafa ànd ak muñ, ànd ak cofeel, lépp rek ngir nam li nga xam ne mooy ngërëmu sunu borom subhaanahu wa taala. Ci jaam gu ñu koy jaamu nag, léeg-léeg yi foofu ñuy yeesluwaat, di defaraat laxasaay yi, waaye di gën a ñaaxaat suñu bopp, di gën a defaraat suñu toogaay yi. Ndax kat day nekk ci jamono joo xam ne ne ko suñu borom bindee rek noonu la mel, dara soppeeku ci. Waaye nag doomu aadama ñoom danañ soppeeku bañ jàpp ne jamono soppeeku, te fekk dara soppeeku ci jamono ji. Moo tax jamono dees ko ŋàññee, laa tasubbu dahra fa inna Allaaha huwa dahr. Kon nag ñu xam ni rek lépp loo xam ni dab nañu ci sunu dund, buy ñëw nañu fekk ñu ànd ak sunu ngëm, waaye buy demit nañu bàyyi ak sunu ngëm. Waaye bu mu dikk mukk ñu simi sunu ngëm ànd ak moom ca na mu mel, yor melokaanam, mu doon sunuy làmmiñ, doon sunuy tànk, doon sunuy loxo, ba fàtte Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala bi nga xam ni moo fi ne ba dara dul dara, te moo fi desit. Wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya. Sunu borom di borom yi ngëneel, yaxluqullahu ma yashaa, sàkk lu ko neex, am sañ-sañ ci ñun, lu ko soob lay doxal ci ñun. Comme ni ñu amee sañ-sañ ñun sol lu ñu soob ci sunuy laxasaay, comme ni ñu amee sañ-sañ jël suñuy tànk dox fa ñu neex ñu jëm fa. Kon nag sunu borom mi nga xam ne moo ñu moom nag am na sañ-sañu dogal lu ko soob ci ñun. Kon nag ci biir ngëm googu laay wax ba tey. Kon foofu ñu nangul suñu borom li mu doon, waaye foofu ñu nangul ko nag li muy dogal ci ñun. Kon nag ab jaam bi foofu mu nekk diggante boobu. Waaye nag fa ma gën a bëgg a jëm si doxalinu jamono ji nga xam ni xaw naa lëmbe jamono ji ci wàllu tuut tànk yi nga xam ni xaw nañu féetarlu waa xaw wàcc yoon tuuti, ndax dañuy xaw a jiital seenu bànneexu bakkan, dañuy jiital li nga xam ni mooy àdduna, waaye nag dañuy jiital li nga xam ne moom mooy si bànneex. Waaye nag ci ko loolu lépp wombatu ci li nga xam ni mooy buumu seytaane. Kon foo ñu delloo sunu xel xam ni ndaw moom wala bokk ndaw mu jub dafa mënta ñàkk, te luñ ci am doy, ndax jamono ji ñu toll, jamono ji ko laaj. Ndax sunu Boroom subhaanahu wa taala, allahu waliyul muminin, Yuxrijuhum min azulumaat ila nuur walazina kafaru awliyaauhum taaxut yuxrijunahum min an nuur ila zulumaat. Suñu Borom ku féeteek moom, te ki féeteek moom mooy kiy jëfe ay ndigalam, di ci def kéemtalaay kàttanam, waaye nag di bàyyi ay tereem, di ci def sa kéemtalaay kàttan. Waaye nag kooku mooy ki mu yilif, kooku mooy ku sunu Borom di génne ci lëndëm saa su ne, di la gën a xirtal ci leer, di la gën a xirtal ci bànneexu jaam Yàlla, di la gën a xirtal ci li nga xam ni mooy topp lu baax, di sàkku njub, di sàkku ngërëma suñu Borom, waaye di sàkku texe. Waaye nag boo ko fi ne dëdd ko, doxe nu la neex ci kaw suuf, fàtte ni kat bisa ngi sa kanam boo xam ne bii dikk du la bett. Mën ngaa xëy te doo gont, waaye nag mën ngaa gont te doo fanaan. La sëñ Samba di wax rek, ku ko du xalaat moom loo neex defal. Kon nag bu ñu gisee ni am na ñoo xam ne ñu ci jamono ji nekk ay tuut tànk def na ko su du noonu, kon dafa mel ne dañoo xalaatul lu nga xam ne moo nekk seen kanam. Ñàkk kilif tamit, ñàkk kilifteef tamit ci xaw a feeñ. Waaye nag topp seen bànneexu bakkan, waaye nag manqué li nga xam ni mooy éducation islamique, waaw muy tarbiyatu islamiya, yarin bi nga xam ni moom la suñu Borom gërëm. Waaye tey bañu jël suñu tuut tànk yi jox leen suñuy noon ñu yaruñu leen. Sa noon kat ku mu yara sa doom def ci moom loo xam du la neex. Def mel ne loolu na moo xaw a laal jamono ji ci góor ñi, ci jigéen ñi. Kon foo ñu xamaat suñu Borom subhanahu wa taala te jéem a delluwaat ci di ko jaamu. Te jaamu Yàlla metti wut, waaye ku ko diisa mu diis sa kaw, waaye ku ko woyofal mu woyofal toll ci yow. Kon nag nañu xoolaat sunu bopp. Ku tëdd sa néeg yow kese nga wéet, xam ne sàkkuloo sa bopp. 100 ans ci ginnaaw existé woo, 100 ans ci sa kanam jàpp ma ne di nga nekkaat ci kaw suuf. Te suñu Borom dana xisaab jaam bi ci diggante boobu nga xam ne fatara boobu nga xam ni moom nga paas ci kaw suuf, muy lu baax muy safaan. Fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara. Suñu Borom kon du nee na dara ci jëf yi, muy lu rafet li, muy lu xam ni dafa ñaaw. Kon kàddu yi ñoo ngi koy waaj soññaat sunu bopp, nga xam ne na waxtaan yemul fii, dees na ko continuer ngir bañ mu gën a gudd. Di leen jox dig daje ba ci fan yi rek incha allah. Di ñaan sunu bopp mu kàttan nañu ba ñu fekkewaat ko, te saa su ne muy gën a tooyal sunu xel di ko leeral ci lislaam bi jaahi seydi saadaati alayhi xayru salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.